دعوت النبي المنتقى نور أسمانا لوجه رحيم لم يزل خط رحمانا. عماني عن الزيتان والدر مالكي بجاء زفين خاد لي منه إحسانا.
Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bu ngeen gisee jotaay bii, ngeen xam ne ñoo ngi dënmal bis bu mag, di bisub lislaam, di bisu fàttaliku Sëriñ Massamba Mbacké radiyallahu taala anhu. Ñu koy amal nag ci ndigalal Cheikh Mouhamadoul Mountakha, xalif général kullu murit, di ñaan suñu boroom guddaloo fanam te wéral ko te kàttan na ko te àggaleenam ci daraja lislaam. Di ko amee it ci ndigalal Sëriñ Momar Anta Saly Mbacké, xalifatu Cheikh Massamba Mbacké, ñu koy ñaanal mu yàgg fi te wér. Bis boobu nag ñoo ngi ko demee incha Allah, moo doon 27 ci weeru Saxbaan, di weeru baraxlu, di yemook le 9 mars 2024 fii ci Touba Darul Karim. Mbokki, bu ngeen gisee jotaay bi nag, xam ne njabootu sëriñ Massamba gépp teew nañu ci jotaay bi ci ndigalal sëriñ bi, dalee ko ci sëriñ Mahamadul May Mbakke moom sëriñ Massamba Mbakke, ba ci sëriñ Abdul Xabir Mbakke moom sëriñ Massamba, dalee ko ci soxna Daba Mbeen moom sëriñ Massamba, ba ci soxna Maam Issa Mbakke moom sëriñ Massamba. Jotaay bi nag danañ fas yéene nag jébbal kàddu gi sëriñ Cheikh Mbakke moom sëriñ Mahamadan mi nga xam ne mooy jëruñu sëriñ bi te yor kàddoom. Bu noppee nag ñu jox kàddu gi sëriñ Modou May Mbakke moom sëriñ Abdou Salaam, mu wax ci turu commission culturelle bi. Ginnaaw gi it danañ jox kàddu gi sëriñ Moussa Mbakke moom sëriñ Abdoul Baaxi, mu woo autorité yi ci ndigalal sëriñ bi. Kon bokki jotaay bi ni dañ ko fas yéene tëralee, su ko defee ñun ñëpp ñu maase déglu sëriñ bi.
Auzubillahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki julli di, noo ngi leen di nuyu bu baax ci turu sëriñ Mamour Anta Sali, di leen siyaara, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla guddal fanam te wéral ko te kattanal ko ba li mu yéege yéenee liggéeyal Seex Masàmba mu liggéey ko ba mu mat sëkk, dara bañ cee manqué. Mu ne ci loolu itam yëgle bii mi ngi koy yëgal sëñ Muntaxa, xalif général de Mouride, ak mbooleem ñi nga xam ne ñooy njabootu sëñ Tuubaa gépp, bàyyiwul kenn, bàyyiwul ñenn, bàyyiwul fenn. Di ko yëgal itam mbooleem kilifa diine yi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi te lislaam yitteel leen, ndax Seex Masàmba moom amutoon frontière ci kilifa yi. Kilifa gune xamoon na ko, jàppoon na ko, deflante na ak moom lu rafet, ba kon bisam ñëpp a ko war a bokk ak moom. Bis boobu nag mooy bis bi nga xam ne ci la sëriñ Masàmba gane àdduna, muy Kazu Saabaan. At mu nekk bu ñëwee ñu di ko màggal, di ko fàttaliku, di ci jàng alxuraan, di jàng ay xasiida, di ñaanal Yàlla, di ñaan Yàlla, Yàlla yokk ay leeram ci barsax. Foofi daara nekk ci dëkk yooyu mu mën a doon, nañ jàng lu ñu mën ci ay kaamile alxuraan te jottali ko commission culturelle bi, ñu xam ne lii jàng nañ ko fi ci alxuraan. Loolu ba bokk na ci bëgg-bëggam. Bokk na ci bëgg-bëggam itam taalibe bu nekk bu ko mën a dégg ci biir réew mi ak foo mën a nekk, nga bàyyi loo jàppoon ñëw ba bés boobu weesu nga doog caa dellu. Di wax diaspora bi ñoom itam, lu mel ne Italie, France ak dëkk yooyu yëpp ba mu àgg ba Amérique, kenn ku ne la ciy wàllam mu def ko, ndax foofi nekk mën nga faa jàng alxuraan, mën nga faa def lu baax, mën nga faa terle, te bés bi bisu teraanga la. Ndax Seex Masàmba de moom teraanga da koo fonkoon lool, tubaarkalla. Taalibe yi nag bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu ci biir réew mi fenn, bàyyiwuñu Njaambur, Jolof, Bawal ak Kajoor ak fépp, bàyyiwuñu fenn, ak Ndakaaru ci boppam. Di ñaan Yàlla, Yàlla dolli leen sutura bu baax a baax, ngeen ñëw ci jàmm, delluwaat ci jàmm, dara bañ leen a jot. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def.
Ngeen gisee jataay bii ci waxtu wii, xel yépp dana dem ci kenn ci njabootu Xaadimu Rasuul, muy Cheikh Massamba radiyallahu anhu. Bis bu nekk nag dafa am waajtaay wuñ koy waajal. Xam ngeen ne màggal dafa seddalikoo ñaari xaaj: berne goo xam ne berne ruux lay doon Ak berne yaram. Berne ruux nag mooy lépp loo xam ne dafa aju ci xam-xam ak luy dolli jullit bi ci diineem ak ci pas-pasam. Loolu dafa bokk, ab pàcc la ci màggal gi. Ci loolu, commission culturelle bi nga xam ne mooy saytu wàllu xam-xam ci kër Sëriñ Massamba waajaloon ab tomb boo xam ne danañ ci mën a berneel gan ñooñu nga xam ne dañuy wujj ci bis bu màgg bi. Ñu tudde woon ko at tarbiyatu ruuxiya daruriyatun fi l fardi wal mujtama. Mooy lan? Mooy defar doomu aadama wala yar nit, yar bakkanam, mooy li nga xam ne mooy defar nit, mooy defar ab société. Moo tax ñu tànn tomb boobu, fas ko yéenee gàttandoo bisu suñu jàmbar ji muy Seex Masàmba radiyallahu anhu. Ki ñu koy defal nag di kenn ci borom xam-xam yi bokk ci dëkk bi, muy Sëriñ Mbàkke Abdourahman, miin bërëb bi lool, yàgg fee ñëw, di borom xam-xam. Ñu fas ko seq ak moom. Ci loolu ñu ngi ci woo mbooleem ahfaadu Xaadimu Rasul yëpp, bàyyi wuñu kenn. Di ci woo njabootu Soxna Isa gépp nga xam ne ñoo bokk ak Seex Masàmba ci bis boobu, ci waxtaan woowu ñu war koo amal le 7 mars. Moo nekk conférence bi nga xam ne moom la sëti Cheikh Massamba yi di def ngir waajtale ko bis bi nga xam ne moom lañ dëgmal ren nag. Sëriñ bi joxoon digal ñu dara jaale ko Sëriñ Bachiru ibnu Xaadimu Rasul. Ñëpp xam ne digganteem ak Sëriñ Massamba ci seq yu baree baree bari dina feeñ ci incha Allah ci bis yi ci ñëw. Leneen li ci topp, am na benn exposition boo xam ne waajal nañu ko. Exposition boobu, lépp loo xam ne dafa aju ci Sëñ Massamba, mooy ay bindam ak dundam, di fàttali waa daaray alxuraan yi ci dëkk bi, fépp fu daaray kaamil nekk, ñi ngi lay dagaan nga wàcc ay kaamil, wàcceel ko Sëriñ Massamba radiyallahu anhu ak boolem bokkam ya fa ne, suñ boroom jot leen yoor bi. Kon ñi ngi fàttali daaray kaamil yi nekk Touba, yi nekk Njaareem, yi nekk Daaru Muxti, di xam leen ne bisu Sëñ Massamba, ñoom ñëpp ñu yëg ne bisu Sëñ Massamba agsi na. Lu waaye mën a jàng ci alxuraan nga jàng ko. Leneen li ci topp, ñu ngi woo ba tey jàng xasaayid. Képp ku wax Sëriñ Massamba, jàpp naa sa xel dana dem ci xasida, ndax moo nekkoon ab liggéeyam, moom la sàlloo woon digganteem ak Cheikhul Xadim radiallahu anhu. Mu def ci ab liggéey boo xam ne ñëpp teg nañ ci bët. Comme bis boobu ñi ngi ci woo mbooleem kuy duruus xasida ak kuy jàng rajaz ak képp koo xam ne da ngay def da ngay jàng njàngum yëkkati, muy waa Xisbu Tarqiya ak Noorul Absar. Xam ne daal bis la boo xam ne bisub dolliku la, bisub xéewal la, bis la boo xam ne bisu ku liggéeyal Xaadimu Rasul ci am ngërëmam. Ñi ngi ci woo ñëpp.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu ci di leen ziar bu baax ci turu Sëriñ Mamor Mbacke, xalifatu kër Sëriñ Massamba Mbacke, ngir nu yëkkati ay kàddu wooteel ko mboolem autorité yi nga xam ne ñu ngi ci biir réew mi. Mi ngi ciy jiital nag njiital réew mi, le président de la République, di ci teg le président de l'Assemblée nationale, di ci teg le président du Haut Conseil collectivité territoriale, di ci teg le président du Conseil économique, social et environnemental, di ci teg le premier ministre, waaye di ci teg le ministre de l'Intérieur. Di woo aussi le gouverneur de la région de Diourbel, le préfet du département de Mbacké, le sous-préfet de Ndam, di woo le président conseil départemental de Mbacké. Ñu ngi woo monsieur le maire de la ville de Mbacké, di woo le maire de la commune de Touba, Waaye mi ngi woo mboolem opposition bi yëpp, di woo autorité politique yëpp, bàyyiwul kenn.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, bis baa ngi noonu muy màggalug Daaru Karim, ñu fas ko yéene amal 27 fan ci weeru Saxbaan, di yem ak 9 fan ci weeru mars, fii ci Touba Daarul Karim. Bis boobu nag, conférence bi, ni ngeen ko déggee, ñoo ngi ko dara jaale Serigne Bassirou Mbacké ibnu Xaadima Rasul radiyallahu anhuma, di ko yëgal mboolem njabootu Serigne Touba gépp, dale ko ci Cheikh Mouhamadoul Moustapha ba ci Cheikh Mouhamadul Mourtada, dale ko it ci soxna Fatija Mbacké ba ci soxna May Mbacké bintu Cheikhul Khadim, rawatina ñi nga xam ne nag ñoom la bokkal askanu Maam Maaram, waaye tam rawatina ñi nga xam ne ñoom la bokkal lislaam bi, mbooleem seexi yoonu murid bi yëpp. Di ci woo nag mbooleem bokki talibe yi ak fu ñu mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew. Ñoo ngi koy yëgal ñi nga xam ne ay jëwri leen ci kër gi, di leen ci woo, muy Alhaaji Mbacke Fay di représentant khalife général des mourides ca Ndakaaru, di ci woo Serigne Mor Sare ak Serigne Mouhamadou Lamine Bara Diagne. Serigne bi nee na mi ngi ciy woo Serigne Mbaye Sarr, directeur général bu Sénécartour, di ci woo monsieur Saliou Keita di directeur général bu CICES, di ci woo Serigne Lamine Ba, di ko yëgal Alhaaji Abdoulaye Dia bu Sénico. Ak képp koo xam ne jëwriñ nga ci mboolem buntu kër Sëñ Massamba yi, ñoo ngi lay woo ci bis boobu. Mu mel ni it ba tey ci jëwriñu sëriñ bi, Sëriñ Madika Ñang, ni mu ko daa defee ci ndigalu sëriñ bi, wax na bis boobu nga xam ne Cheikh Amadou Mountakha da ko joxoon ndigal ngir mu ci delloo njukkal sëriñ Touba ak Cheikh Massamba. Sëriñ bi joxoon ko ndigal daaw, mu ne da koy dugal ci biir màggaluk sëriñ Massamba Mbacké radiyallahu anhu. Dinañ fàttali nag bis bi bisub alxuraan la ak xasida. Ba tax na sëriñ bi nee na ñi ngi koy yëgal sëriñ Amsatu Mbacké moom sëriñ Chouaïbou ak mboolem wa axlu xasida yi, ñoo xam ne bis bi dañ fay yendoo jàng alxuraanul karim ak xasida, fanaane ko waa Isbu Tarxiya ci njiitalu sëriñ Youssou Diop, waa Isbu Tarxiya Daaru Xuddoos, waa daara Mafatul Bichri, tam waa daara Axlu Minan. Di gën a bàyyi xel mbokk yi tamit ne dinañ ci def nag exposition bu mag boo xam ne li ko tax a jóg mooy xamle ñàngalem sëñ Massamba akub liggéeyam. Conférence bi, ni ñu ko waxee léegi rek, ñu dara jaale ko nag sëriñ Bassirou Mbacké ibnu Cheikhul Khadim radiallahu anhu. Asalaamaaleykum.
Yéen mboolem jullit yi.
Nee na yéen mboolem jullit yi.
Maa ngi leen di nuyu.
Nee na moo ngi leen di nuyu.
Te di leen seereel.
Te di leen seereel.
Ni sëti Seex Masàmba yi.
Ni sëti Seex Masàmba yii.
Sama doomi mag yi.
Di doomi magam yii.
Di sama doomi sëriñ yi.
Di doomi sëriñam yii.
Ñëpp ñu ngi teew fii.
Nee na ñëpp ñu ngi teew fii.
Ma ànd ak ñoom.
Nee na mu ànd ak ñoom.
Ñu booloo.
Ñu booloo.
Ñoom ñëpp.
Ñoom ñëpp.
Ñuy jëf seeni jëf.
Ñuy jëf seeni jëf.
Seen kemtalaay kattan.
Seen kemtalaay kattan.
Ci liggéeyu sëriñ bi.
Ci liggéeyu sëriñ bi.
Sama xol sedd na ci ñoom guy.
Nee na xolam sedd na ci ñoom guy.
Ni ma ko bëggee woon.
Nee ni mu ko bëggee woon.
Ñu àndandoo.
Nu àndandoo.
Bëggante.
Bëggante.
Jàppante.
Jàppante.
Jëmmal seen maam Masamba.
Jëmmal seen maam Masamba.
Sant naa leen te di leen ko seereel.
Nee na sant na leen te di leen ko seereel.
Kon nag yéen taalibe yi.
Kon nag yéen taalibe yi.
Nun taalibe yi sax laay wax.
Kon nun taalibe yi sax nee na lay wax.
Àndandoo.
Nee nañ àndandoo.
Nekk ci loolu rek.
Nekk ci loolu rek.
Bëggante rek.
Bëggante rek.
Jàppante rek.
Jàppante rek.
Ku ci gis kenn.
Ku ci gis kenn.
Na mel ni gis na ka ca des.
Na mel ni gis na ka ca des.
Kër gi genn la.
Nee na kër gi genn la.
Njaboot gi genn la.
Njaboot gi genn la.
Ay jëwriñ lañu.
Ay jëwriñ lañu.
Nañuy soññee.
Nañuy soññee.
Man.
Nee na moom.
Taalibe laa.
Nee na taalibe la.
Seen bopp baay. Seen bopp baay.
Nee na seen bopp baay.
Samay mag.
Nee na ay magam.
Damay ànd ak ñoom rek.
Nee na day ànd ak ñoom rek.
Ci rafet rafet yi rek.
Nee na ci rafet rafet yi rek.
Loolu laa fas yéene.
Nee na loolu la fas yéene.
Seere leen loolu.
Nee na seere leen loolu.
Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf.
مدعت النبي المنتقى نور أسمانا.